Bougane Gueye Dany nee na Ousmane Sonko dafa fàtte ni booy wër pouvoir daal mën nga ko teg ci ay dige, waaye nag lenn lañu koy fàttaliwaat mooy nguur nag boo ci xasee ba jot danga war a jëfe nag gaay gis. Te Ousmane Sonko nag dafa war a xam ne jamono jile bari na lu leen di xaar. Dundu gu seer gi askan baa ngi xaar ñu wàññi ko, waaye itam suñu système économique bi bëgg nañu itam ñu daal di koy suqaliwaat mu jugaat ba ci kaw ngir yaakaar mën a dellu si. Fexe itam ba jeunesse bi mën a am aw liggéey fu ñuy mën a jàpp as tuut loo xam ne dinañ ci mën a daal di taxawal defar ci seenu avenir. Bi ci topp itam mooy jamono ji ñu toll ak ni mu mettee, góorgóorlu yépp ñu ngi wër xarum tabaski ak la ca aju, ak nag jamono ji ñi mu taree. Lii moo tegu ci seenu ndodd di leen xaar. Ba tey jii nag Ousmane Sonko bu taxawee di jéem a tëkku ak a jéem a tuutal presse bi, di jéem a tëkku journaliste yi, di leen xoqatal ak di jël seenu fit, loolee dañoo jàpp ne sax lu ñàkk fayda la. Moom Ousmane Sonko mile ci atum 2021 ci weeru mars, ñun journaliste yi ci boppam wala journaliste yi di taskatu xibaar yi ñoo ko génne woon ci pexe président Macky Sall, ba tax na tey jii mu agsi fi mu agsi. Kon nag su agsee fi mu agsi di leen jéem a menacé, damay jàpp ne daal loolee ak ñàkk fayda du ko weesu, te itam du jëm fenn, itam du mujj fenn. Moom Bougane Gueye Dany muy xamal Ousmane Sonko ne ko jamono jile daal na nga xam ne priorité yi nekkul ca Grand Théâtre, te réew mi nag dafa jomaay te moytul mu fay ci say loxo. Muy jiital boroom gëm sa bopp moo wax li ni mel.